Nee na bismillahi rahmaani rahim. Wa ponk la lil xajji ñal xaj dong nag u dóoru jus fi arafata teewe xaaju arafa saatan ci saa laylata naari ca guddig loj ga. Bisub juróom-ñeenteel ba guddi ga ca topp muy guddig fukkeel, fokk nga taxaw ci benn saa ci arafa. Taxawaayu bëccëg la waajib la, waaye taxawaayu guddi ga mooy ponk ba. Wala mara donte romboon na arafa ci sartu inna waahu ndéem yénn na ci rombam nga taxawaayu arafa, sartu ñaareel ba te xam ne fii mooy arafa. Aw bi ixmaayin wala mu làmboom xam xabla sawaalin jëkk jangan u jant ba ca bisu juróom-ñeenteel ba ba fajar xar ca bisu fukkeel ba, suñ ko teewalee arafa ànd ak xamam mooma neel dana doy. Awaxta aw wala juum aljàmm mbooloo mépp bi asirin ci bis ba di aji fukkeel. Bu fekkee mbooloo mi dañoo dem taxaw bisu fukkeel ba it jortoon ko muy bisu juróom-ñeent, kooku su boobaa dana doy. Faqat walif bis bu dul fukk, te mooy bu fekkee faqat walif bu dul mbooloo mépp it, su fekkee mbooloo ma dañoo xaaju, am ñu taxaw fukkeel, ñu ca des taxaw juróom-ñeent, ku taxaw fukkeel sa taxawaayu arafa du doy. Na mbooloo mépp taxaw bisu fukkeel, kon faqat walif lu dul mbooloo mépp, waaye faqat bis bu dul fukkeel it nag. Bu ñu taxawee juróom-ñett du doy, bu ñu taxawee 11 it du doy. Dama ne woon inna waaw ndéem yéene na ci rombam nga taxawaayu arafa sart ñaari ba te xam ne fii mooy arafa ba mu fay jaar ca guddik fukkeel ga. Waaye laal jaa ilu waxuma aji réere ni fii mooy arafa, kooku mooy muhtiraasum te xam ni fii mooy arafa jëmu nëbbu. Ka bat ni urnat naka xul ñax bat ni urnata, soo ca taxawee arafa du doy, mooy xur wi nga xam ni dafa nekk ci sowub arafa. Waaj saa doy na nag bi masjida jàkkay bat ni urnata bi commune ànd ak cibeel, maanaam boo fa taxawee dana doy ànd ak cibeel ca jàkka ja. Wasalaa julleet na moom ki nga xam ne dafay war a taxawee arafa ci guddik fukkeel gi, wala faata donte da koy faat taxawaayu arafa. Masalan dangaa nelaw guddik fukkeel ga ba nga xam ne la dex sa digganteeg fajar, boo fi jàppee julli fi taxawaayu arafa faat la, kon it na nga dem julli ji taxawaayu arafa faat la, bu déwénee nga dikk fay si aj googu. Waaye nag am na ñu wax ci walaw faata jooju mu ne law day dàq xilaaf ci mashab bi, am na ñu wax lu safaanoog loolu. Am na ñoo xam ne nee na ñu ne daw taxawee arafa ca la des ca guddi ga, taxawaayu arafaam wér, ajam mat, mu noppee fay julli. Wala wa sunnatu sunnas aji na ma armal ñeent la. Bu njëkk ba xuslun mooy ca ngaay, mu tasilun lu di aji jokk ca armal ba, wala dàmm déet dàmm di ko war bu bàyyi woon ca ngaay loolu. Wala di ba soppeef na ca ngaay loolu bil madina ci madina lil xulay fii ñeel ko na ma armale ci xulay fa. Wa soppeef na ca ngaay li duxooli xëyri aydin ñeel koo xam ne du ma xarafa koo xam ne du ma aji mbërëg al makkata makka, maanaam kuy armale ci ulay fa sopp nañ nga sangoo Medina. Képp koo xam ne doo aji doo jigéen ju gis ngànt it sopp nañu bis booy dugg Màkka na nga sangu, waaye jigéen ju nekk ci ngànt kooku soppuñu ko ci moom. Mu sangu bi tuwan ci barab bu ñu wax tuwan, xur la woon woo xam ne mi ngi sës ci Màkka, léegi Màkka ëmb na ko ba wër ko. Wa soppeef na ca ngaay lil wuquuf ngir taxawaayu arafa. Soo dee dem ca taxawaayu arafa sopp nañ nga sangu, kooku ca ngaayal duxoolu Màkka ak ca ngaayu arafa kooku cofeel la. Dama neen armal am na ñeenti sunna. Sunna bu njëkk ba xuslun muttasilun, sunna ñaareel ba neel walub si isaarin ak waddoo sab ñëg. Ñëg mooy li nga xam ne day mel ne tubéy joo xam ni ñawuñu tànk ya, mu wàccu wàccuwaayu sipp ab sipp, ndax day doon loo xam ne dana am geño, waaye nag ca tànk ya ca suuf duñu ko ñaw. Nga su waddoo sab ñëg wari daayin ak làmbaay wana leen ak sa ñaari dàll. Loolu moo doon tubéy yi mag ñu jëkk ña jamono bi nga xamee ni téere yaa ngi wàcc. Isaar lañ doon am ak riddaa un ak nax lay ni. Wa tax lii du addin soppi mu ràngal hadiye ci koo xam ni moom itam ak ràngal addiye sunna la, waaye nag ci ko na ma def xiraan wala tamatu i. Waaye boo dee def ifraat ràngal addiye yow du fa am, ndax booba addiye du la war bu dee ifraat la. Dama neen suma isaaro topp xottil ga, nga xottil addiyu ma, maanaam mooy nga marqué ko ci jigéen ba bu dee gëléem wala yu demee noonu. Dama ne xuslun muttasilun mooy sunna bu jëkk. Sunnam ñaare wala su isaarin ak waddoo sa tubay wari daayin wa naxlay ni. Sunnam ñetteel bi nga xam ne ñëpp ko bokk su ma rakkaataan topp ñaari rakkaa, ndax nee naa la taxliidu adiyin sunna la, waaye ci ku nama xiraan wala nga tamatu i lay doon, waaye sunna yi ñëpp bokk rek la ñuy lim. Su ma rakkaataan topp ñaari rakkaa, ñaari rakkaa yi ngay julli boo waddoo sa malaan ba noppi sunna la ci armal. Wal fardu farat nag muccin aji doy la, da ngaa armal ba noppi daal di julli jullik farata mu remplace ñaari rakkaa ya wér na.
Yuhrimu dana armal, maanaam ba nga sangoo ba noppi nga julli farata rek daal di cay doylu walif ñaar rakkaay armal, loolu laa ni doy na. Yuhrimu dana armal raakibu aji war isastawa ndem yemoon na ca daaba ja. Wal maasi aji dox dana armal isaamasa ndem dox na. Armal nag bi nga sangoo waddoo say malaan, julli ñaari rakkaa, war ci la ngay war wala ngay dox. Bu gëléem nga jëkk seqee benn jéego wala bu oto ba déparé daw benn mètre, dugg nga ci armal. Lépp lu ñuy tere ko armal tere nañ la ko. Sooy dox ak sa tànk, boo doxee benn jéego fa nga sëlmale julli, soo jógee taxaw, boo doxee benn jéego dugg nga ci armal. Lépp loo xam ne si tere nañ ko ko armal dootoo ko sañ a def. La ko jëkk lépp nag ba tey taxawul armal jàppale féeg tàmbalee goo dox wala nga tàmbali la nga war tàmbali dox. Ba tax mu ne wal maa si aji dox dana armal isaama saa ndeem dox na. Wa talbiyatun ak labbayka mooy sunnam ñeenteel ba. Wa juddat yeesaleef na labbayka jële te xayru aal ngir soppiku mbir. Wa xalfa salaatin ak ci gannaawuk julli. Maanaam boo jekkee ba mujj nga nelaw ba yeewu na nga beesal sa labbayka. Soo lekkee ba noppi na nga beesal sa labbayka. Ak boo yéegee ci tund ba wàcc na nga beesal sa labbayka. Boo jullee ba sëlmal nga beesal ko. Mu ne waxal jaamu Yàlla aja labbay aja armal dana labbayka wu moom li Màkkata ba muy dugg Màkka. Ah, wala moom kay day labbayka wu li tawaafi ba muy àgg ca Kaaba ga. Am na ñu ne bu duggee Màkka na noppi. Ah, am na ñu ne day dem ba àgg ca Kaaba ga, xilaafun am nañ ci wute. Wayen turikat ndem bàyyeef na labbayka ja awaloo ci njëlbeenu mii xama, njëlbeenu armal ba, maanaam da ngay door a armal rek daal di noppi waxatoo. Fa dàmmun dàmm war na ko intaana dem yàgg na bàyyi ga. Wa tawastun soppi na diggu doomi fi luy sawti ca kawel baatam wa fiyaa ak ca labbayka ja. Maanaam bul yëkkati sa baat ba mu kawe lool, waaye it bu ko suufeel ba kenn du dégg la ngay wax daanaka. Maanaam daal mbir mu nekk nañ ko def ci kem rek na mu digg doomoo. Waxaawa daha baa mot na labbayka ji nag ba de sëyin gannaaw bu doxee Safa ak Marwa. Dama leen ni da ngay labbayka wu ba àgg ca Kaaba ga ci lenn wax yooyu. Su ko defee boo àggee ca Kaaba ga noppi wër def sa tawaaf juróom-ñaari yoon, julli maqaami Ibrahima ñaari rakka, dem Safa ak Marwa, loolu yëpp donc dootoo labbayka wu. Am na ñaan yoo fay ñaan, mu ngi ci téere yi. Su ko defee nga doxee Safa ak Marwa nag ba noppi door a baamu nag sa labbayka. Moom bi masjidi donte dafa nekkoon ca jàkka ja, da nga ko baamu. Maanaam doo dañ di labbayka wu donte yaa ngi woon jàkka ja, waaye musala Arafa ca ba ca ngontum jullikaay Arafa. Boo xamee ni nag dem nga Arafa, léegi bi nga tàmbalee armal di labbayka wu ba keroog ngay dem Arafa, ñu jëm ca ngont ma nag nga xaw war a taxaw yi, boobaa mën ngaa bàyyi nag labbayka ja, tàmbali nag di ñaan. Ndax Arafa boo fa taxawee lépp lu sa xel daj ak lépp loo xam ne si toroxlu la ak lépp loo xam ne si ak façon si kar Yàlla la ak fàttaliku ko ak yëg say bàkkaar, loolu lañ la sant nga di ko fa def ba jant ba so. Dina waaye musala Arafa ba ca ngontum jullikaay Arafa. Wa muri Màkka te aji armale Màkka yu la bi dana labbay kaw bil masjidi ca jàkka ja. Boobu da ngay labbay kaw ci masjidu Haram ngay tàmbalee. Wa mutamirul miiqaati aji armal umra ca miixa dana labbay kaw li xaramin bu urumi Màkka. Su fekkee da ngaa armale ca miixa ya nag da ngay labbay kaw, da ngaa armale umra ca miixa ya, yow ku dëkk Màkka nga. Xam nga da ngay armale ji ca miixa ya umra, ku dëkk Màkka du armale biir Màkka umra de. Da ngay dem ba ca miixa ya nga armale fa umra, da ngay labbay kaw li aramin ba ca xurum ja. Wa faayitil addi koo xam ne aj da koo faat mu yeewi ko umra day labbay kaw li aramin ba urumi Màkka. Bu demee ci xilla ja nag wa min jiraanata mu armale jiraanata bu la wa min jiraanata da nga naan su fekkee dafa armale jiraanata dana labbay kaw li buyooti ba néegi Màkka. Wa tanhim su fekkee dafa armale tanhim dana labbay kaw li buyooti ba néegi Màkka. Foofu la sunnay armal yem. Mu ñëw ci sunnay tawaaf, nga ni wa sunna la li tawaafi ñeel wóot ñeent la moom itam. Bu njëkk ba almasi mooy dox ak sa tànk. Wa ilaa ndéem doxul dafa war fa dàmmun dàmm war na ko. Li xaadiri ñeel aji attan dox kem lam yiitu koo xam ne baamuwu ko. Yow mënoon ngaa dox nga dem war, soo baamuwul tawaaf ga da nga def dàmm. Ñaareelu sunna ba wa taqbilu ajrin ak foon ajarul aswad bi fammin ci gémmiñ awaloo ci njëlbeenu yoon wa. Wa fi sawti mi ci dagan ngaa baatal nag, ndax booy foon ajarul aswad dagan na nga muucu ko ak cibeel ga, ndax dagan na wala sib nañ ko daal, loolu mooy xawlaa ni am nañ si ñaari wax. Waaye ñu bari nag nee ñu dagan na. Wali samatin dagan na ngir raj raj loo lam sun laal ajarul aswad bee din ak loxo rek foon loxo ba. Su ma xoo din topp nga laal koog bant boo ko mënta laal ak sa loxo. Wa dihaa tëraleef loxo ba ak bant ba ala fii ci gémmiñam. Su ma kabara topp mu kabar ni allahu akbar. Su fekkee mënoo koo laal ak bant, mënoo koo laal ak sa loxo, nga wëlbatiku ñu kabar ni allahu akbar rek boo tolloog moom. Dama ne woon sunna bu njëkk ci armal mooy almasi dox, sunnam ñaareel wa taqbiru ajarin, sunnam ñetteel wa duwaawu ak ñaan. Bilaa haddin ci lu dul dayal, booy wër kaaba gi ñaanal loo xam de. Laaj nañu Anas Ibnu Malik radiallahu taala anhu, yonent bi lu ëppoon ci lu muy ñaan ba muy aj, teew Anas fekkee woon nga. Anas ni leen La ma dégg yonent bi di ko wax ca ñaan ga daal ga ca ëpp mooy rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina asaaba naar. Ndax ñaan googu làmb na lépp. Moo tax wa daawun ak ñaan bilaa din ci lu dayal. Wa ramalu rajulin ak laggum góor fi salaat ñetti yoon yoon la wala ñu di way jëkk. Maanaam mooy sunnam ñeenteel ba. Góor ñetti yoonu jëkk yi muy wër kaaba gi dafa war a lagg. Bu fekkee xat na nag ba mënoo lagg it, na nga yéene ci sa xol ànd ak yëngal say tànk ndànk ak say loxo yu demee noonu. Wala maridan donte aji feebar dana lagg ñetti yoonu jëkk wa sabiyan ak ndaw xumilaa ñaar yoo xam ne yenef na leen ñoom ñaar. Ndax loolu hadis la, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isaa taafa tawaafal awwal xabba salaasan wa masa arbaan. Loolu hadiisu Abdullah Ibnu Umar wax ci Buxaari ak Muslim. Yonent bi daana def buy wóot wóot gu jëkk dana lagg ñetti yoon yu jëkk ya door a dox ñeenti yoon ya. Wali samat dagana ngir tiis taaxatu kem kattan nag lagg googu nag boo demee ba raj-raj loo bi bari, nga def ni ma la wax rek, mooy nga yëngatu say tànk ndànk-ndànk. Wali say su ma la ñeel dox Safa ak Marwa ñeent moom itam. Taqbilu ajri mooy foon ajul aswad bu njëkk ba. Su sunam ñaareel ba ruqyoo ak yéegam alayhima ci kaw Safa ak Marwa. Soo ko mënee na nga yéeg, kamraatin naka jigéen it dana yéeg in xalaa ndeem wéet na barab ba. Sunam ñetteel ba wa israawun ak gaaw baynal axdarayn diggante ñaari pied yu nëtëx ya. Dafa am diggante ñaari yu ñu marqué yoo xam ne dañ koo xalal. Soo fa àggee na nga gaaw. Moo tax mu lañ naan waqu ba fi batni masil, foofa lañ ko tuddee, nga ñëkk ñëkki fa tuuti. Moom la ko mag ñi doon wax bu jëkk. Fawqal leeram li loo xam ne kawe na lagg. Wala sunam ñeenteel ba wa duwaawun ak ñaan moom itam booy dox Safa ak Marwa. Comme naka woon ca tawaaf ba rek, loo xam ci lu baax ak loo xam ni aw yiw la, na nga ko ñaan. Jullit du doyal ñaan ci barab yi nga xam ni Yàlla daf koo gërëm, muy barab yooyu nga xam ni xeetu jaamu Yàlla woo fa def rek Yàlla nangu ko. Boo fa àggee lépp loo mën ci ñaan na nga ko def. Wa fi sunnati rakkaati tawaaf mi ci sunnam ñaari rakkay tawaaf. Ñaari rakkay tawaaf yooyu ngay julli boo tawaafee ba noppi, ndax sunna lañu, wa wujoob maag war seen ñoom ñaar. Te nag du am nañ ci deng-deng, am na ñu ne waajib lañ. Wala jubaa soppeef na leen ñoom ñaar nag. Bil kaafiruuna nga jàng ca qul yaa ayyuhal kaafiruuna ca kanam. Kal ihraami nekk ñaar rakkay armal, sopp nañ nga jàng ci bil kaafiruuna ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna wal ixlaasi ak qul huwallaahu ahad. Waaw, waaw, ñaari rakkaay yi ngay def ci tawaaf bi ak ñaari rakkaay armal yëpp, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak ixlaas nga cay jàng. Wa soppeef na julli ñaari rakkaay tawaaf bil maqaama ca maqaam Ibrahima. Wa daawun soppeef na ñaan bil multasam ci la ñuy wax multasam. Multasam mooy fi sës ci buntu kaaba gi te féete ko ci wàllu ndeyjoor. Foofa boo fa wéeroo na nga ñaan. Wastilaamul ajri soppeef na foon ajarul aswad. Ba da la wali gannaaw yoon wu njëkk wa. Xam nga foon ajarul aswad sunna la ca yoon wu njëkk wa, waaye nag bu yoon wu njëkk wa weesoo, kooku moom foon gu ñëwati foon ko cofeel la. Wal yamaani ponk yamaan ba sopp nañ foon ko ba da la wali gannaaw yoon wu njëkk wa dafa xaddam. Waxti saam soppeef na gàttañ lu ala talbiyat rasuli ci labbayka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Labbayka yonent bi nag mooy labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Loolu na nga yem ci labbayka boobu rek, bañ cee dolli dara. Wa duxulu Makka soppeef na tàbbi ala talbiyat rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Wa duxulu Makka soppeef na tàbbi Makka nahaaran bëccëg. Wal bayt soppeef na dugg néeg ba. Wa min kadaayin soppeef na dugge bunt bu ñuy wax kadaani li ci Makka li Madina ñeel ku dikke yoonu Medina. Bunt bu ñuy wax kadaay ma nga ca kaw Makka, barab ba féete penku ñu koy wax mu àllaat. Nga xam ne fa la armeel yi Makka nekk, ñu armeel yooyu ñuy wax mu àllaat fa la nekk, nga dugge bunt booba, fa la yonent bi dugge ci ajatul wadaa yi. Wal masjid soppeef na dugg jàkka ja min baab Bani Saybata ci bunt bu ñuy wax Bani Saybata. Wa xuruuju soppeef na génn min Kudan ci bunt bu ñuy wax Kudan. Booy génn Makka na nga génte Kudan, mu ngi ci suuf. Waru koo soppeef na julleem li tawaaf ngir wóot badal maxribi gannaaw timis, xamante na fu li jëkk naafilaam. Wal masjidi soppeef na, dégg nga de, maanaam bu fekkee da ngaa wóotoon gannaaw takkusaan, te dañu ne gannaaw takkusaan masab Imaamu Maalik sib nañ ko naafila foofu. Yow nag kon boo bàyyee ba timis, boo jullee timis ba sëlmal, bala ngaa def genn naafila na nga julli ñaari rakkaay tawaaf. Loolu mooy waru koo soppeef na julleem li tawaaf ngir wóot badal maxribi gannaaw timis, xamante na fu li jëkk naafilaam, na jëkke ñaari rakkaay tawaaf door a naafila, naafila yi dem am ya am gannaaw timis. Wa bil masjidi soppeef na julli ñaari rakkaay tawaaf ci jàkka ja, na ko jullee ca jàkka ja, moom la ñu bëgg. Wala waram lu murimin soppeef na laggum góor min ka tanim ci lu demee ki Tanim. Bu fekkee da ngaa armale Tanim, sopp nañ nga lagg. Abi lifaat wala ci wóotu lifaada sopp nañ nga lagg ca li mu raay ñeel koo xam ne dafa xat ba wóotu loon wóotu xuddoom. Buy def tawaaful ifaada na lagg. Maanaam da ngaa armal mu xat, defoo wóotu xuddoom, boo defee tawaaful ifaada na nga lagg ñetti yoonu jëkk ya. Laa tawoon waxuma wóotu coobare deesu ca lagg. Wa wadaayin ak wóotu tàggatoo bu la neexee doo lagg. Wakatu surbi maayi sam-sam soppe na bari naan ndoxum sam-sam. Wa naqloo soppeef na toxalam. Yóbbu sam réew nit ña naan ca barkeelu ca. Wali sax yi cof soppeef na ñeel dox Safa ak Marwa suratu saatin sàtt julli. Laab ci adas, laab ci xabas. Wa xutbatun toppee na xutba ba rasuli saabeti gannaaw tisbaaru juróom-ñaareel ba.
Bi Màkka ci Màkka, waaye benn xutba dong lay doon. Yuxbiru dana mu solo fiyaa ca xutba ga bil manaasik ci béréb bi jaamu ya. Ilimaan dina ci wax lépp loo xam ne moo aju ci aj gi ci bisub juróom-ñaareel bi, ndax bisub juróom-ñetteel la ñuy daal di génn wuti Minan. Moo tax wa xuruujuhu sopp na génnam li Minan jëm Minan ci bisub juróom-ñetteel ma. Xadra maa kem jamono boo xam ne yudriku dana mu jot bihaa ci Minan suura tisbaar. Wa bayaatu soppe nag fanaanam bihaa ci Minan. Bu ñu fanaanee bët set di juróom-ñeenteel. Wa sayroo soppe nag doxam li Arafata jëm Arafa ca bisub juróom-ñeenteel ba ba'da tulooy gannaaw bu jant ba fenkee. Wa nusuuloo soppe nag wàccam bi Namira ci xur ñu wax Namira. Boo fa wàccee nga nekk fa ba tisbaar di bëgg a jot. Wa xutbataan soppe na ñaari xutba ci ilimaan ba'da sawaal gannaaw sawaal. Mu daal di xutba xujaaj yi ci Arafa yépp, wax leen li nga xam ni moom la ñu bëgg ci taxawaayu Arafa bi, ak liñ fi war a def, ak liñ fi war a jaamoo Yàlla. Summa usina topp noddaleef nag tisbaar ja, wa jamaa mu boole bayna suurayn diggante tisbaar ak takkusaan, te Isra sawaal ci gannaaw sawaal, te day wàññi tisbaar ja, ñaari rakkaa la koy def, julli takkusaan ñaari rakkaa daal di sëlmal. Wa du'aa'un soppeef na ñaan ci taxawaayu Arafa, wa doon soppee na toroxlu li xuróob ba sowu jant ba, wax naa la ko. Arafa pàkk la boo xam ni Yàllaa ko tànn ci àdduna bépp, ni nañ fa tase. Suñu fa tasee nag, lépp loo xam ci toroxlu, wàccee sa bopp, tudd Yàlla say bakkaar, ak wan ni Yàlla man ab jaam laa boo xam ne maa ngi nii aajowoo sa yërmande lool ak sa njëggal, na nga ko def. Wa wuquufoo soppee nag taxawam bi wuduu'in ànd akum njàpp. Wa rukuuboo soppee nag tee waram taxawaayu Arafa. Boo déggee wuquufoo mooy teewam rek, bi wuduu'in ànd akum njàpp. Arafa boo fa taxawee comme da ngay toroxlu di ñaan, na nga teewee ànd akum njàpp. Wa rukuuboo soppee nag waram it nag, maanaam yonent bi ma nga waroon ca naaxaam ga. Bii ci taxawaayu Arafa boo mënee war ci dara, moo xam sa oto boo gaare nga war ca la wala leneen, baax na. Summa qiyaamun soo ko mënul nag nga taxaw ak say tànk. Ilaa li tey bi ndara ngir coono. Boo sonnee nag mën ngaa toog noppalu ba ca kanam nga jógaat. Wa salaatu soppi nag julleem bi Musdalifa ci Musdalifa al isaayi ni ñaari geeya. Taxaw nga Arafa ba jant sono, nga taxaw fa ba timis ja maase ba mu lëndëm, ba mu wóor la ni taxaw nga ab xaaj ci guddi gi, ndax mooy tax taxawaayu Arafa bi wér. Nga daal di fay départ nag wus di Musdalifa. Soo ñëwee Musdalifa nga daal di boole fa timis ak gee. Wa bayaatoo soppee nag fanaanam baa ci Musdalifa. Waaye wa in lam yanzil ndéem wàccul kem tekki daaba nag fa dàmm dàmm war na ko. Wa jamaa mu boole ca Musdalifa wa qasara mu wàññi. Ilaa ahlihaa ndara ñooñ Musdalifa. Ñooñ Musdalifa ñoom du ñu mën a wàññi, ka Minan nag waa Minan it du ñu mën a wàññi. Waa Arafata ak waa Arafa du ñu mën a wàññi. Wa in ajaza ndeem lott na. Maanaam ba mu taxawee Arafa ba ngoon jot mu war a àndoon ak daabaam dem, Yàlla dogal mu lott, daaba ja lott. Fana boole bu ndikk fekk ilimaan boole ba noppi fana boole. Ba'da safaqin gannaaw padduk safax.
In nafara ndéem kuréelu woon na ci Arafa maal imaami ànd ak ilimaan. Wa ilaa ndéem kuréelu woon ànd ak ilimaan fa kullun julli gu nekk dana ko julli li waxtu yi ci waxtoom. Wa in xuddimataa ndéem jiitaleef na ñaari julli nag adde yi ci fadduk safax.
In xuddimata ndéem jiitaleef na ñaari julli ci fadduk safax. Nga xam ne dafa daal di agsi Musdalifa rek daal di jiital, daal di julli timis ak gee. Te booba safax fa doogul, aada maam baamu leen ñoom ñaar. Danga naan dana baamu timis gi ci cofeel, waaye baamu gee ga moom wujooban. Wartaalu soppi nag laxasam. Dégg nga de, ba'da subhin gannaaw suba. Ba mu xëyee Musdalifa nag da daal di départ. Mu xalisan muy aji miir miirlu. Wuquufa soppi nag taxawam bi mas'aril haram ci xur ñu wax mas'aril haram. Mu nga jóge Musdalifa wut si Minan. Bu ñëwee ba mas'aril haram mu taxaw fa, yukabbiru muy kabbar, wa yad'u muy ñaan li isfiraarin ba ci set ga wecc. Wastiqbaalu soppi nag jubaloom xibla bii ci mas'aril haram, bu fa taxawee na jublu kaaba gi di ñaan. Wala wuquufa de taxawoon nag ba'dahu gannaaw ba. Wala xabla subhin jéegi ne jëkk suba, boo fa jaaree jëkk suba doo taxaw. Wa israa'un soppeef na gaaw bi batni muhassir ci xur ñu wax batni muhassir. Waram yoo soppeef nag sànneem al aqaba mbalkam Aqaba. Dégg nga de, ina wusooli waxtoo mu jotee Musdalifa. Ba mu jotee Minan kon, bu àggee Minan rek daal di sànni mbalkam Aqaba. Wa in raakiban donte aji war la woon. Wal masyu soppeef na dox fi xëy daal lu sànni jamra Aqaba ci bisu juróom-ñeent, bisu fukkeel boobu. Maanaam booy sànni jamra nag ci bis boo xam ne du bisu fukkeel boobu, kooku moom da ngay dox. Waaye bisu fukkeel boobu nga xam ne yaa ngi war a jëm si Màkka, def ci tawaaful ifaada, mën ngaa war ci daaba ji sànni jamra daal di continuer. Waxal la dagan na boo ci sànni jamra woowu nag xayru nisaa lu dul jigéen, wa saydin ak rab boo ko ñu sib ci moom ti bu gëtt. Loolu mooy yeewu ko gu ndaw. Lépp lu la aj tere woon, am na lu ñu la ca may léegi, mën nga kaa def. Waaye ñett yi nag moom ba léegi bu ko def, bul laal jigéen, dégg nga de, bul rëbb aw rab, te bul laal ab koñ soo ko mënee. Wa takbiiru ëpp nag kabaram, maa kulli hasaatin ànd ak bépp jamra. Jamra woo sànni neel allahu akbar. Wa tataa boo soppee nag toftale saaniya, juróom-ñaari xeer yi ngay sànni jamra wi na nga ko toftale. Wala taa soppe nag farga ba nga jógee Musdalifa jëm si Minan. Wa sappun soppe na rendi xabla sawaalin jëkk sawaal. Kon nag, sopp nañu rendi jëkk sawaal, jëkk sawaal moom nga rendi. Kon wa talab badnihi sopp, dégg nga de, waññeel na ko talab badnihi sàkku gëléemu badinaam laxoo ba sawaal léegi la xengir na watu. Su ma Alquhoo topp nag ak watoom nag, gannaaw bu lojee am hadiyaam ba noppi nag ne daal di watu. Walaw bi noonu donte gëttug noora lay watoo. In xam ne matal na rasuhoo boppam, nga xam ne bu ko diwee ci boppam day daal di dagg kawar gi mu nekk lu mel ne watu, kon it dana doy. Nga ne wa taxsiru duufu it muccin aji doy la. Woo moom duufu sunnatul marati mooy sunnas jigéen. Taaxu su dana mu jàpp xadal an mënati kem lan mu la jigéen buy dagg ci kawaram na ca dagg lu toll ne catal baaraam rek, kawar gu nekk bu ca daggee lu day noona dana doy, maanaam duufu rek wàññi ko. Wa rajulu góor moom dana jàpp min qurbi asli ba jegeñ cosaan la, góor buy duufu na dagg kawar ga daanaka bay bëgg àgg ca deru bopp ba. Su ko defee nag léegi def na ram yu jimaari, sànni na jamra, loj nam addiyaam, watu na. Lu ca des su ma yëfi du topp mu bëbbal nag, na daal di ñëw Màkk def tawaaful ifaada. Waxala dagan na bii ci wóotul ifaada nag maa bàqee la desoon. La desoon mooy jigéen ak rëbb ñu sib ci moom gët. Soo woote wootul ifaada lépp dagan na, in xalaxa neem watu na, waaye nag na nga wóot wootul ifaada ba watu ba noppi. Waaye wa in wati andi am laal na soxnaam xam nga hoo gan jëkk watu ak gannaaw wootul ifaada. Wóot na lifaada ba noppi waaye wotoogul mu sëy fi, fa dàmmun dàmm war na ko. Bi xilaafi seydu loolu naag rëbb gannaaw wootu lifaada ak jëkk watu. Gannaaw bi nga xamee ni wóot nga wootu lifaada watoogoo, boo fi rëbbee doo fay. Mu ma dina ne leen ci fa dàmmun ka taaxiri alqi ni ki yeexe watu li baladin ba cim réewam dana def dàmm. Yow li baladi hii ba cim réewam dana def dàmm. Yow da ngaa noppi ci tawaaful ifaada, waroon a watu, nga yeexe watu ba ñu bis sam réew, da nga def dàmm. Awil ifaadati wala mu yeexe wootu lifaada li mu aramin ba tam xarit dana def dàmm. Wootu lifaada it boo ko yeexee ba tam xarit wa dugg da nga def dàmm. Waram kulli asaatin ak yeexe sànni bépp jamra li lay lin ba guddi, bépp jamraay jamra wu ndaw woowu nga xam ne wenn xeer lay doon, wenn woo ci yeexee ba guddi da nga def dàmm. Awit jam yi wala mu yeexe yëpp li lay lin ba guddi, boo ci yeexee yëpp it da nga de maanaam ba guddi da nga def dàmm. Mooy li saqirin doon ndaw la woon koo xam ne laay du rafetal ram ya sànni, gone gu mënta sànni sax bu yeexee sànni jamra ba guddi dana def dàmm. Aw xaajis na wala muy ajo lot, maanaam koo xam ne dangaa nekk koo xam ni say cër dafa nanguwul a sànni, mel ne koo xam ne ay loxoom day bañ, bu yeexee sànni ba guddi dana def dàmm. Mu nuy def nag kooku mënta sànni westani bu na wuutal ku ko sànnil, fayata ara muy nattale waxta rami ci waxtu sànni wa uyu kabir muy kabar. Yow boo mënta sànni da ngay wut ku lay sànnil, te jamono ba muy sànni nga tolloog moom di wax allahu akbar, di junji di wax allahu akbar. Wa ahaada baamoot na in saxa ne wér na xabla fawaat jëkk faat ga. Faat ga nag dana amee bil xuloo bi ci sowu jant ba min raa bi ci bisu ñeenteel ba. Gis nga ki lottoon mënta sànni, mu wuutal ku ko sànnil, Yàlla dogal la ko daloon wér, ca fekk na jant ba soogul ca bisu ñeenteel ba di ñetteelu fanu mi nen ba, mboolem jamra yañ ko sànniloon yépp dana leen baamu sànnil ko boppam. Waxa daaw kulin fayu képp ci jamra yi ilay dem na ba ci bisu ñeenteel ba. Ñetti fani jamra yi, jamra woo ci faat fii ak jant ba soogul ca bisu ñeenteel ba di ñetteelu fanu minan, da nga ko baamu ji, maanaam da nga ko fay. Waleelu guddi nag xadaawun ak fay la, maanaam boo war a sànni bëccëg, boo bàyyee ba guddi nga sànni ko da ngay fay. Kon nag fay nag moom wax na ni la dàmm da cay daal di war. Wa umira yeneef na mu tixul aji attan sànni wala maamu sànnil boppam, wala yar mi bi mu sànni fi ka fi xëyri ci tënkal keneen. Xale boo xam ne boo ko téyee yenu ko dana mën a sànnil boppam, nañ ko jox mu sànnil boppam. Wa taqdimu alqin ma dellu atif ci waral dàmm. Wa taqdimu alqin ak jiital watu alaara min door caa teg sànni. Bisu loj bi daal boo ñëwee jëkka watu door a sànni jamra da nga def dàmm. Awil ifaadati wala mu yéexe wóotul ifaada alaara min door caa teg sànni. Jëkka def tawaaful ifaada ba noppi jiital wóotul ifaada alaara min door caa teg sànni laa bëgg a wax, da nga def dàmm. Waaye laa in xaar da nga xadam kon nag laa in xaar foofu ma ne wuutal na fi xëy ci lu yenti soor yooyu, boo wuutalee ci yeneen rana xalal la nu bëgg. Dañoo bëgg daal toftale bi mooy ram yu naharu xalqu lifaada. Bu ko defee nag soo jiitalee xalqu moomu le door caa teg ram yu da nga def dàmm. Soo jiitalee ifaada door caa teg ram yu, nga xam ne ifaada waroon a mujj nga jiital ko door teg ram yu da nga def dàmm. Yi ci des nag boo ko juyalee dara du la ci fekk. Mu ne waxaada baamoot na lil ma biit ngir fanaan bi mi nan ci mi nan, déedéet, waxaada delloot na lil ma biit ngir fanaan bi mi nan ci mi nan foo xalaqa ba loo xam ne kawe na mbarkam ak ba salaasan, dégg nga de, maanaam ñetti guddi la fay fanaan. Maanaam boo xamee ne nag def nga tawaaful ifaada dellu mi nan fanaan fa ñetti guddi, wayen taraka ndem bàyyi na jula laylatin af ji guddi fa dàmmun dàmm war na ko. Salaasan ñetti guddi aw laylatayni wala ñaari guddi, ndax alquran a ko wax wa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi. In taajjala ndem gaawantu na walaw baata doonte fanaan si woon bi Màkka ci Màkka, yow mi nga xam ne yaa dëkk da ngay fanaan si Màkka sax ci bisub ñetteel bi du tee baax na.
Aw Màkken wala muy kojug Màkka, waaye nag xabla xuroo bi jëkk sowu jant ba min saani ci bisu ñaareelu Minan ba, balaa jant baa so na nga jóge Minan. Fa was ko baadir anu wali ko rami sànni bisu ñetteel ba.
Waru xisa yola maleef na li raahin ñel aji sàmm ba del aqabati gannaaw ba mu sànnee mbalkam aqaba ca bisu loj ba an yen sere fa mu soppeeku wayaati mu dikke saali sa ñetteelu fanu loj ba di ñaareelu fanu Minan fayir mi mu sànni lil yow ma ni ñeel ñaari fan yamu weesu. Bu fekkee ne dangaa am ay gàtt te amoo ku la ca nekkal, boo sànnee jamratul aqaba ci bisu loj bi def sa tawaaful ifaada, la la war daal def nga ko ci bisu loj ba, man ngaa wàññi ko delluwaat ci say gàtt. Boo ca nekkee ba ca ñetteelu fanu loj ba di ñaareelu fanu Minan, nga ñëw sànnil démb jamratul ula wusta aqaba bu nekk juróom-ñaari xeer, sànnil tey ula wusta aqaba bu nekk juróom-ñaari xeer, daal di wàññi ko waat dellu ci say gàtt. Loolu yola mën nañ ko. Wa taqdimu daafati yola mu def na jiital way doye di ña gone yaag jigéen ñaag màggat ña fira di ci delloo ci li Musdalifatin tukkee Musdalifa jëm Minan. Musdalifa fanaan ma dañ koo sopp, waaye bu dee màggat la ak gone ak ku feebar may nañu leen buñ fa jullee timis ak gee ba noppi toog tuuti rek daal di fanaan si Minan, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la mayoon soxnaam suñuy wax Sawdatu bintu Samata ak gone yu ndaw yi mel ne Usaamata Ibnu Saydin ak ñu mel noonu. Wa tarku tasibi yola ma def na wàcc ca mu asab li xëyri muqtadan ñeel ku dul ku ñu roy bii ci moom. Maanaam yow daal boo fekkee di doo muqtadum bii may nañ la nga bañ a wàcc muhasab. Muhasab nag xuru jox diggante Minan la ak Màkka, yonent bi wàccoon na fa julli fa tisbaar ak takkusaan timis ak gee tëdd tuuti door a yeewi ko, waaye yow yàlla mën nañ nga jéggi ko rek dem. Dama ne woon wa aada delloot na lil mabiti ngir fanaan bi Minan ci Minan fawqa laqabat loo xam ne kawe na mbalka Aqaba salaasan ñetti fan. Wara maamu sànnil ku la yemin bépp bis salaasa ñetti jamra ya. Sànnil jamratul ula juróom-ñaari xeer, wusta juróom-ñaari xeer, aqaba juróom-ñaari xeer. Waxatama mu mot lee bi aqaba ci mbalkum aqaba. Dégg nga de waxtu saanoo nag mina sawaali tukkee na ci zawal bu mu dee demi jotee li xuruu bi ba sow jant ba foofi sànnee rek da ngaa jooxal. Moo tax dañu wax ni wa adduha tammun isa taajjala wa xayruha awun isa lam tadri. Wa adduha li mub saani jamra yépp tammun 49 la isa taajjala ndeem gaawantu na. Xam nga ni juróom-ñaari xeer ngay sànni bisu loj bi muy mbalkam xaqaba. Bisu ñaare bis bu jëkk ci Minan nga sànni ula wusta aqaba ku nekk juróom-ñaari xeer mooy 21 xeer. Bisu ñaareel ba nga sànnil ula wusta aqaba muy 21 xeer. Yaari 21 42 la fekk juróom-ñaaree muy 49. Wa xayruha ku gaawantuwul nag te mooy ku sànni ñetti fan Minan yépp xaa un 70 xeer lay doon isaa leen tëddëri ndem xamoo, ndax ñetti 21 63 lay doon fekk juróom-ñaar yi ci bis bu njëkk ba muy 70. Nga ne wasootoo wérug saan bi ajari nekk na ci doj kaasal xas fi ni ki jéng raayu fettax boo ko sànnee dana wér. Warama mu sànni koy alal jamra ti ngay xaddam ci kaw jamra wa. Wayin bi mut na ci donte jamra wu sobewu la, xeer wi ngay sànni bu sobewu woon it baax na. Wayin asaabat donte jotoon na xeeraa weneen jëmraay dana doy insaabat ndem deme na bi xuwatin ànd ak kattan. Dangaa sànni mu dal ci saanu keneen waaye ànd na dem teewul dugg na ca mbalkama ànd ak kattan wér na. Laa doonaa xuma jamra wu tabbi yees mbalkama, boo sànnee agul ca mbalkama moom doyul. Wayin ataara donte naaw na xeeraa weneen jëmraay laa ba ca mbalkama. Wala tinin banit doyul. Wa ma dinin mbell yi doyul, maanaam banit mooy nga kolkol ban bu tooy wala lu demee ne ki mbell. Mbell mooy lu mel ne wurus ak xaalis ak wala përëm ak xànjar ak yooyu wérul. Wa fi ijsaay maami ci doyul loo xam ne waq fa taba taxaw na bil binaay ci kaw pind ba. Boo sànnee xeer agul ca biir mbalkama xanaa daa taxaw ca pind ba ndax dana doy ak ñàkk gaa doy tëra du nañ ci déng déng. Nga ni woo wérug saan bi tartibihinna nekk na ci toftale mbalka ya, te mooy nga jiital jamratul ula teg ca jamratul wusta teg ca jamratul aqaba, loolu ca la saan yay wére. Kon nag wa aada baamoot na maa adara gi waxtoom teew ba del man seeti gannaaw ba ñu sànnalee wu ñu fàtte wa maa ak ya nga xam ne ba daa nekkoon nañ ca gannaawam fa yow mi ca bisam ba fàqat walif démb ma bisam wéy te saanam wér. Bis bu njëkk dangaa fàttee sànnil jamratul ula sànnil wusta ak aqaba. Bisu ñaareel nga sànnil ula sànnil wusta sànnil aqaba. Bisu ñetteel nga sànnil ula sànnil wusta sànnil aqaba. Fàttaliku ni barke démb nag sànni lu ma woon ula. Mu ni kon wa ahaada ma adara mooy léppi tey kañ badal man siyati gannaaw ba mu sànnilee wa ñu fàtte woon. Kon dafa ni demal sànni li ula ca bis bu njëkk ba, baamu wusta ak xaqaba ma ca toppoon ca bis bu njëkk ba. Kon neel baamu léppi bis bu njëkk ba.
Ndax loolaa nga fàtte, waaye da nga koy sànnil teg ca wusta, teg ca aqaba. Démb mi nga xam ni saanam wér na te bisam wey na, jarul baamu, bàyyi ko. Dikk ci tey mi nga xam ni waxtoom génnagul, nga baamuwaat léppam: uulaa juróom-ñaar, wusta juróom-ñaar, aqaba juróom-ñaar. Loolu mooy wax boobu. Nga ne wanu di ba soppeef na tataaboo toftale saan ya. Moo tax ma ne faqat walif démb bisam wéy te saanam wér. Wanu di ba soppeef na tataaboo toftale saan ya. Bi nga ñëwee ba ci mbalka mi, nga saan yi ngay sànni, wenn woo sànni teg ca moroom ma, dañ koo sopp, bul doxale ca diggante ba dara. Fa in rambaa ndem sànni na bi xamsin ci juróom, xamsin topp juróom, ite dana lim bi xamsin juróom ya lawal ya di way jëkk. Dangaa ñëw mbalka mu ne nga sànni ca juróom, fàttali ko ni ah man kat ndekete juróom juróom laa sànni. Dellul ba ca mu jëkk wa, nga dolli ca yaar muy juróom yaar, ñaari ci des nga baamu leen. Wa in lam yadri ndeem xamul mawdee asaatin barabu jamraay, ite dana lim bi si juróom benn minal ulaa ca bu njëkk ba. Dangaa yor 21 xeer ci sa poos, sànni ba noppi ñetti jamra yépp wu nekk juróom ñaar, nga dikk làmb sa poos mu des wenn xeer, kon am na fu ci manqué wenn. Konteel ni bu njëkk ba moom nga sànnil juróom benn, nga sànni ca woowa muy juróom ñaar, yaari ci des nga baamu leen. Te bu ma nee baamu nag mooy nga sànni leen wu nekk juróom ñaari xeer. Waa caat doy na anu walif ko wa an sa biin al walif gone, maanaam doy na ngay sànnil jamra sa bopp ak gone goo boot, walaw asaatan doon. Wa aj saat doyat na anu walif ko waan sa biin ak walif ndaw. Dangaa boot sa doom di sànni jamra di ko sànnil, bu la neexee dana doy nga di ko sànnil yaag sa bopp, walaw asaatan donte jamraay la, asaatan topp jamraay. Boo sànnilee sa bopp wenn xeer, sànnil ko wenn xeer. Wala maa sànni na laqabata mbalkam aqaba awal yawmin ci njëlbéenu bis tuloo samsi ca fenku jant ba. Maanaam mbalkam aqaba mi nga xam ne bisu loj bi lañ koy sànni, na nga ko sànni diggante fi nga jullee fajar ak fi jant bi fenke. Wa ilaa ndeem du bisu loj ba nag, du maanaam wa ilaa ndeem du njëlbeenu bis ba, te mooy mbalkam aqaba yi nga xam ni maanaam mbalka sànni jamra yi ci des rek ngay wax. Du mbalkam aqaba ca bisu loj ba, xanaa sànni jamra. Isra sawaalin gannaaw sawaal ngay sànni, xabla suurin jëkk tisbaar, nee naa la gannaaw midi et demi jëm 3 heures. Wa wuquufoo soppi nag taxawam isra loolee ni gannaaw sànni képp ca ñaari jëkk ya. Boo sànnilee jamratul ula na nga taxaw xadra, boo sànnilee jamratul wusta na nga taxaw xadra israil baqarati kem gaaw jàng suratu Baqara di fa ñaan. Wa tiyaatu soppi nag càmmooyam fi sànni jamra wu ñaareel wa, jamra wu ñaareel wa boo koy sànni na la xaw a féete sa loxob càmmooy nga jublu xibla. Wa tasif raajin soppi na wàcc ak aju dellu ci tukkee Màkka jëm Minan, mu wàcc ca mu asab li salli ngir na julli fa arba salawaat ñeenti julli. Wa taaf wa daañu toppe na wóot ngir tàggatoo. In xaraja ndéem génn di ñibbi li ka juufatin du demee ni ki Juufa, maanaam booy ñibbi fu mel ne ki Juufa, sopp nañu nga wóot wóotuk tàggatoo. Waaye laaka teg ma ko mul demee ne ki Tanhim, ndax Tanhim dafa jege Màkka lool, moo tax boo fay ñibbi mën ngaa bañ a wóot wóotuk tàggatoo. Wayin saxiran donte ndaw la woon, sopp nañu mu wóot wóotuk tàggatoo. Wata addaa joxat na wóotuk tàggatoo ga bi ifaat ci wóotu lifaada wal umrati ak wóotuk umra. Wala yarji'u du mu dellu nag alqaxaraa gannaaw. Boo déggee du mu dellu gannaaw mooy yow daal booy tàggoog kaaba gi, boo wóotee ba noppi demal rek, waaye bu fa nekk di mel ne kuy arrière ak yooyu. Wa batal yàqu na wóotuk tàggatoo bi iqaamati ba'di yawmin ki sax leen ni bis bi Màkkat ci Màkka gannaaw ba nga wóotee ba noppi, boo fa yenduwaatee nag, kooku wóot ga nag day yàqu, da nga koy baamu. Waaye laa bi soxla waxuma su fekkee soxlaa ko fa téye xaf fa soo xam ne woyof na, dangaa wóot wóotuk tàggatoo ba noppi am leen ni bagage yooyu jënd, kooku wér na. War a jaa dalëg nag loo ngir wóotu tàggatoo in lam yaqaf ndem ragalul faatu asaabi faatu àndandoom. Yow da ngaa fàtte wóot wóotuk tàggatoo ba Yàlla dogal ngay bëgg a génn Màkka wala nga génn ko, sopp nañu nga dellu defaat ko ndeem ragaloo ñi nga àndaloon wàcc la fi. Waxu bisa téyeef na alkari yu aji tontu daaba wal wali ak kilifa li ay di ngir mbërëg xadroo kem dayab mbërëg ca kanam. Yow daal dangaa jigéen joo xam ne dangaa gis ngànt te wóotu goo wóotu lifaada, daañu téye kala tontoon daaba ji ak sa kilifa ba mbërëg ma dog nga mën a wóot wóotu lifaada. Aw nifaasin wala gësin moo ko téye xadroo kem dayab gësin ba machine wa jeex mu war wóotu lifaada ñu door koo bàyyi. Waxooy de téye, tënkeef na téye googu nag ci an amee ndéem wóolu nañu yoon wa. Waaye wóotu lifaada nag la ñu wax, jigéen ju am ngant ak ku wasin danañ leen téye keneen lu luye woon daaba ngir wóotu lifaada. Bu doon wóotu tàggatoo kenn du ko téye, dañ koy yolomal ndaw si bàyyi ko te ñibbi.
Nga ne wa in amina ndéem wóoru, wa quyida tënkeef na téye ga laa wax, in amina ndéem wóoru nañu yoon wa. Ci maanaam bu nit ñi ñibbee, ñoom ña fa nekkoon ak ndaw si du ñu wéet ba am ay problème ca yoon wa, looloo tax ñu di leen téye. Waaye bu dee bu nit ñi ñibbee dañuy am problème, ah kon nag ñun leen xanaa rek ñu bàyyi ko. Wa rufqatu ab settee def na leen téye fi kal yawmayni ci lu toll ci ñaari fan. Mbooloo mi àndoon ak ndaw si it ba Yàlla dogal mu gis ngànt, defagul tawaaful ifaada, daañ leen téye ñaari fan ngir mu mën a set ba mën a wóot wóotu ifaada. Wa kuriha sib na ramyun sànni bi marmin jamra wu ñu sànni woon bii ci moom. Jamra woo xam ne dañ koo sànni nga fekk ko ci biir mbalka ma nga di ko jël di ko sànniwaat, sim nañ ko, foral sa jamra yi bopp. Kaan yuqaal ni ki mu waxeef li ifaada ñeel wóotul ifaada ñu tuddi ko tawaafu siyaaratin, sim nañ ko. Aw surnaa wala ñu naan siyaara nañ xabru xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sim nañ ko. Dañoo bëgg nga ne xajjaj naa u rek ci loxo bi moo gën. Wa ruqyal bayti si def na dugg néeg ba bi naa leen ànd ak dàll wu laab, donte soloon nga dàll wu laab di dugg ci kaaba gi Yàlla gi daal. Li nu bëgg mooy nga summiku say dàll ba mu set nga toroxlu. Aw alayhi wala nga yéeg ci kaw kaaba gi bi ne ànd ak dàll laab, sim nañ ko. Aw ala minbari wala ci kaw minbari yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga di ca yéeg bi minbari ànd ak dàll wu laab yépp sim nañ ko. Waaye dàll wu laabul moom kenn waxu ko, ko kenn ñemewu ko. Bi xilaafi tawaafil wóot naa wóot nag moom dagan na boo solee dàll wu laab nga di ko def. Wal hijru ak hijru Ismaila mi nga xam ni maanaam ci kaaba gi la bokk, dañ ko cee wàññee woon. Kon it du tee mën nga caa dugg ca biir hijru ba yor dàll wu laab. Wa in qasada ndéem jublu na bi tawaaf yi ci wóotam ga nafsoo boppam maa mahmooli ànd ak ka mu yenu. La muy ci du doy an waahidin ci kenn min humaa ci ñoom ñaar. Yow da ngaa yenu nit, niki da ngaa yenu sa gone wala nga yenu ku tële, bëgg yéen ñaar bëgg a wóotee kaaba gi ngeen bokk ko, kenn ku ne am. Yow du la doy, moom du ko doy. Waaj saat doy na anu walif ko sax yu dox anhuma walif leen ñoom ñaar. Boo yenu woon nit nag di dox ak moom Safa ak Marwa, yéene ci yéen ñaar, yéen ñëpp da ngeen am. Mu ne ka mahmulayhi niki ñaar yu mu yenu fii maa ca ba muy wër kaaba ga ak ba muy dox Safa ak Marwa. Soo yenoo ñaar, ñoom ñaar daal nga yéeneel, yow bokkoo. Boo wëree ñoom kaaba gi ñoom ñaar ñëpp daañu am. Soo doxee ñoom Safa ak Marwa ñoom ñaar ñëpp daañu am. Waaye yow mi leen yenu nag bokkoo ci. Faslun, foofu la mbirum jëf ci aj yem. Mu des yi nga xam ne mooy mamnuu'aatil ihraam yi ihraam tere, te soo ko defee lañ la ca teg lépp lay bëgg a wax lu war. Faslun, xaruma araam na bil ihraami ci saabas armal alal mar'ati ci jigéen lubsu qufaasin mu woddoo ay gants. Gants mooy lu ñuy def ci loxo. Jigéen bu mu ko def. Wa satru wajhin araam na suturaal kanam. Ilaa li sitrin ndara saatir digganteem ak góor ña. Bilaa xarsin ci lu dul mu di ko ñaw, wa rabtin ak ci lu dul mu di ko takk. Wa ilaa ndem daf koo ñaw wala mu takk ko fa bi diitu njot war na ci. Jigéen nag lépp loo xam ne daf koy suturaale kanamam it bu mu ko ñaw, bu mu ko takk, nay morso bu mu ci gàll nii rek. Wa araam na ala rajuli ci góor muhiitun lu peeg bi udwin cib cër, lépp luy wër sab cër. Wa in bi nasjin donte lu ñu ràbb la, aw sarin wala gaw ni ki ndomba, aw aqdin wala pas-pas ni ki jaaro, ka xaatimin mu ngoog ni ki jaaro, wala lu mel ne montar, loolu lépp araam na ci ko armal. Wa xabaayin ak west, mooy mbubb moo xam ne dafa ubbeeku, kooku ko armal du ko sol, araam na ci moom. Wa in lam yudxil donte xarafewu mu ku man loxo ya, donte da nga ko gàlle woon ci say mbagg dong te jëloo loxo ya sol ko it, du tee araam na ngay woddoo yow mi armal lu mel ne west. Wa satru wajhin araam na suturaal kanam aw rasin wala bopp, bi maa ci lépp loo xam ne yaadu def na ko lim saatiran muy saatir. Góor daal moom boppam ak kanamam bu mu ko muur ci dara bu armalee. Ka tiinin naka ban nga di ko taf ci sa bopp daganul. Wala fi di njot di war nag fi sayfin ci ràngoo jaasi. Xanaa da nga koo def nga ngànt, mu ne wa in bilaa usrin donte lu ngànt la. Soo armalee ràngoo jaasi dara waru ci ndax loolu ngànnaay la. Wa tisaamin ak laxasaayu li amalin ngir jëf dagan na. Maanaam da ngay liggéey ci jamonoy armal laxas aw sagar ci sa ndigg, kooku dara nekku ci. Wastisfaarin ak gemb li amalin ngir jëf, da ngay xaddam faqat wala lu dul jëf, kooku it dagan na. Wa jaasa dagan na ci ko armal aj wala umra xuffun mu woddoo aw sang ko tee woo xam ne dogeef na ko asfala ca gën jaa suufe min kaabin ca dojor wa. Sang day dàll woo xam ne dafay wër sab tànk lépp. Boo ko daggee fa gën a suufe kostan ba nag dana dagan, waaye nag li faq di ne ngir ñàkk dàll lay tax nga def ko de. Waaye boo mënee am dàllu carax woo xam ne sa tànk day feeñ, woowu lañ bëgg ci ko armal. An xulwihi wala seerug dàll faay san seer gu ñaaw. Kon nag sang li waral nga sol ko ñaari sart la, mooy dangaa ñàkk dàll wala dàll dafa seer ba mu ëpp, kon mooy tax ñu may la nga dagg aw sang sol ko. Wa tiqaawu samsin dagan na teet jant bi yaddin ak loxo, da ngay xaddam. Aw riihin wala ngelaw dagan na nga teet ko bi yaddin ak loxo, maanaam naaj wu tàng jëree nga armal jël sa loxo mu tiim sa bopp, wala ngelaw li wupp nga jël sa loxo mu tiim sa kanam, loolu dagan na.
Aw matarin wala taw nga yëkkati sa loxo mu tiim sa bopp dagan na. Nga teet ko bi murtafin ci lëf lu di aj yëkkati ko. Taw moom boo yoroon ab sir mu tiim sa bopp yi du la wàññi dara. Wa taxliimu sufrin araam na lelli we in kasara, dagan na lelli we, dagan na lelli we in kasara woo xam ne damm na. Warti daawoon dagan na làmbaayoo bi xamisin ci mbubb. Wa fi kuri saraawili mi ci beelu làmbaayoo tubay. Mu ndax tubay moom sib nañ nga di ko làmbaayoo ak ñàkk gasib riwaayataani am na ñaari solo. Wa tasallun dagan na kerlu bi binaayin ci tabax. Ko armal mën naa tabax, mën naa taxaw ci ker tabax lu mel ne keppaar. Waxi bàyyin ak berkelle mën ngaa taxaw ca ker ga. Wa maaratin ak tegu jagaajal mën ngaa taxaw ca ker ga. Waaye laa fiyaa waxuma dugg ca biir nag. Doo dugg ca biir nag moom. Duñu la ko may. Tegug jagaajal gi mën ngaa taxaw ci kër gi waaye doo dugg ca biir, mooy teg bu nekk ci kaw gëléem. Kasaw bi niki malaan bi asan ci wet daganul, mooy parasol. Nga di ko def ngir fekk naaj wala yu demee noonu, loolu dañ la koy tere. Fa fi bu tabet wàcc nag fa fi wudu bi fi mu ci waru njot la. Ndax parasol moomu boo ko defee ngir fekk ko naaj mu tiim sa bopp, njot war na ca ñàkk gaawar xilaafun am nañ ci wute. Wa am nun dagan na yenu yaa ngi ngir aajo bi laa tajriñ ci lu yaxantu. Maanaam dagan na ki armal yenu jël ab saako teg ci boppam wala ab saak wala yu demee noonu bi laa tajriñ ngay xaddam te du waral njot. Aw faqrin wala ñàkk jàpp la nga yenu bi laa tajriñ ci lu yaxantu. Maanaam daal boo yenoo te yaxantu taxul wala ñàkk tax nga yenu, loolu moom itam dara waru ci ci armal. Boobu daal soo bi dagan na mu watte malaanam. Da ngaa yoroon malaan moo armale dem ba ci biir, Yàlla dogal malaan mi daal mu tilim ba mu ëpp, yoon may na la nga sol meneen, jël mooma fóot. Aw ba yoo wala jaayam, bu la neexee nga jaay malaan mi nga soloon jëndaat meneen sol. Bi xilaafi xas li naa ko fóotam nag, malaanum armal nag bul ko fóot xanaa ilaa na gisin dara ngir sobewu fa dana ko raxas bil maay ci ndox faqat walif saabu. Kon nag ba nga koy fóotit na nga ko fóotam ndox kese, waaye bu ca saabu ànd, ndax dañuy bañ mu jublu tarafu. Dañuy tere ko armal moom bi la Yàlla tere nga lelli say we, tere la nga wat sa kawar, dafa bëgg nga taq. Ndax Yàlla jaamu Yàlla gune xikma ba mu ca def moo ko xam. Moo tax yi jaamu Yàlla dala caa digal ak set ni ki julli, yi jaamu Yàlla mu digal la ca ñàkk a civilisé ni ki armal ak aj ak yu ca aju. Ndax bu la nee bul dajal tër, bul wokkutu, bul lelli we, bul wat kawar, bul laal lat ko lañ, xam nga kooku digal na la nga xaw a fagg. Kon nag Yàlla moom roy ndigalam rek lanu fi nekkee, bu fekkee jaar nañu ci li mu wax. Kon nag fa na ko raxasi bil maay ci ndox faqat wulif saabu, ndax boo defalee saabu rek saabu day daal di xeeñal malaan ma, daal di koy setal. Kon dàqonte nga ak la ñu bëggoon ci armal te mooy toroxlu. Moo tax bu ko fóoteeg saabu, bu ko fóoteeg omo, bu ko fóoteeg lépp lu xeeñ. Wa batti juri soppe dagan na bëtt jar-jamam. Wa akuma dagan na wokk lépp loo xam ne xafee na bu na birif kenn ci ndànk. Wa fas dun dagan na gàjju ilam sum ndéem caasalu ko. Gàjju mooy da ngaa am ak taab, mën nga koo bënn maanaam, wala boog nga am fu neew wi nga xotti ko, loolu mooy gàjju. Waaye nag bu ca taf dara mooy in lam yasum ndéem caasalu mu ko. Wa saddu ma tëkkatin dagan takk laxasaay li nafaxati ngir dundam. Yow mi armal mën ngaa jël ak kamara def ci sa ndigg, def ci sab xaalis, ala jildi ci appoo der lay doon. Bu boobaa nag wa idaafat nafati xëy yi dagan na mu laafal ci dundu keneen. Man ngaa takk kamara def ci sab xaalis, ma dénkaane la sama xaalis nga yoral ma ko. Wa ilaa ndeem dafa takk laxasaay ci lu dul dundam, xanaa daf koo takk ngir commerce wala ngir leneen, fa fidyatun njot war na ca de. Mu ne ka as bin juri ni ko caasal jam-jamam. Jam-jam boo ci jamonoy armal boo ko bandaasee da nga def njot. Aw rasiye wala boppam boo ko bandaasee da nga def njot. Ni ko da ngaa amub xaañ-xaañ daal di cay tafu sagar da nga def njot. Aw las xirqatin wala mu takkalew sagar kadir amin wu toll ci dërëm. Dégg nga de, bu fekkee da ngaa jël sagar wu toll ci dërëm, aw la faa wala mu nga takkale ko ci góom da nga def njot. Aw la faa wala mu laf ko ala sakkarin ci sakkaraam, ni ki bañ a man yu wala bañ a mas yu tax mu jël aw sagar takk buntu sakkaraam dana def njot. Aw xunutin wala wëttéen mu ñoox ko buus ne ñaari noppam dana def njot. Ni ki sa nopp day metti nga jël wëttéen def ca garab def ko ca, du tee da nga def njot. Aw xirtaas sudukin, aw xirtaasin wala këyit mu taf ko bi suduqi ñaari suduxam, mooy ñaari lexam. Da ngaa am ci say lex ay taab nga jël ay këyit taf ca, kooku it da nga def njot. Aw tarki si nafaqatin wala bàyyi borom dund saaba boo xam ne dem na, waaye dalaa dénkoon ab dundam, yow sa dund jeex mu bàyyi laak dundam dem yoonam, nga takk kamara ngir dundam, yow da nga def njot, ndax léegi tëkkatoo kamara ngir sa dund, dundub keneen la. Aw ra daa wala mu bàyyi delloo ko loo ñël ko, wala waajaa ngi fi nga waroon ko koo delloo bi sa dund jeexee delloo ko ko, xanaa ngir laa biir yoral ko dundam yow te yow sa dund jeex na, da nga def njot. Walil mar ati ñeel na jigéen xas sunu woddoo malaanum xis waxal yum ñeel na ko jigéen mu takkaayu ci jamonoy armal. Jigéen kenn du ko tere mu takk ay lamam ak i dégg nga ay jaaree loxoom. Wakkulee si bi na saddu nafaqati takk dundam bi addu di ci përëgam. Yow mi armal daal booy takk kamara na nga ko takk ci sa ndigg, waaye bu ko takk sa përëg, bu dee sa përëg sim nañ ko. Aw fax si wala mu di ko takk ci luppam sim nañ ko. Wa kabura sin si na këpp bopp alaa wisaadatin ci ngeganaay. Boo armalee dañuy bañ boo tëralee sa bopp ci ngeganaay nga rey luy dund, moo xam aw teeñ la wala fel wala melantaan.
Masbuuqun sibeef na lu ñu suub, li muqtadin ñeel ku ñuy roy bii ci moom mu armal woddoo malaan yu ñu suub, maanaam nga jël bañ a wut malaan yu weex, xanaa dem di wut malaan yoo xam ni yor na weneen melokaan, sib nañ ko. Wa sàmm ko rayhaan sibeef na fondu dama ne gëttu rayhaan. Wa muksun sibeef na sax bi makaanin ci barab bii boo xam ne nekk na ci tiibul gëtt. Boo déggee gëttu rayhaan mooy gëtt goo xam ne amul xet, nga xam ne boo ko laalee du xeeñ dara, kooku sib nañ ko. Sibeef na saxit bi makaanin ci barab bii boo xam ne nekk na ci tiibul gëtt. Fu ñuy jaayee gëtt sax nga toog fa rek yow mi armal sib nañ ko. Wastisa boo sibeef na àndaal ak gëtt goo xam ne du la xeeñ, butéel lat ko lañ boo xam ne kenn dajjiwu ko, yow mi armal nga ànd ak moom sax sib nañ ko. Way jaamu du ci la nàmptalu bilaa sunu ci lu ngànt. Wa xam su la seen ci nuural bopp, maanaam aw tëj fi wala nga di ko fendal bi sidatin ci tartar. Bu la neexee nga ne wa xam su la seen ci nuural bopp bi sidatin ci tartar, jël sa bopp di ko nuural ci loo xam ne dafa tàng wala dafa sedd ba muy rey la ca nekk, sib nañ ko. Aw tëj fi wala fendalam ko bi sidatin ci tartar, wala nga di ko fendal fu naaj ba muy lakk ba muy rey la ne ca bopp ba, sib nañ ko. Wala sun seef na xool bi mir aatin ci seetu. Wala su marat si def na war doog jigéen xabaan wist, mooy lépp loo xam ne kanam nga dafa ubbeeku, abbaaya ak yooyu yóbbaale na ko. Mut la xam moo xam jamonoy armal la wala dul armal, ndax jigéen bu woddoo lu ubbeeku day daal di feeñal dënnam, te kon loolu awra lay doon. Wa araam na ali jamonoy armal ci alayhima ci góor ak jigéen, araam na ci jamonoy armal alayhima ci góor ak jigéen dañu liyet diw sikkim wa rasi ak bopp. Wayen salaan donte ko leel la woon araam na. Way bantu sufri araam na faccal we aw sarin wala kawar araam na ci jamonoy armal aw wasaqin wala tilim. Ilaa xasli yadayhi ndara raxas ñaar loxoom bi musuli ci luy dañal tilim. Boo raxasee sa ñaar loxo ci luy dañal tilim nag, loola moom may nañ la ko. War saaqutu sarin ak rotu kawar li wu dooyin ngir njàpp, da nga doon jàpp sa tànk ak kawar dagg, loolu may nañ la ko, ndax loolu daanaka du tayeef. Aw rukoobin wala nga doon war dëggal bari sa tànk ak kawar dagg, loolu jéggal nañ la ko. Wa araam na jamonoy armal ci góor ak jigéen danul jësadi diw yaram bi mu tey bin ci gëtt gu daa ji bonni ngay xaddam. Mu nekk kaf fi nekk tënk nga di ko diw bi mu tey bin ci gëtt gu daa ji bonni araam na, donte meleen la. Wari jilin akub tànk nga di ko diw bi mu tey bin ci gëtt gu daa ji bonni araam na. Aw wala du gëtt guy bonni naam, waaye da koo diwoo lu xeeri illa tin ci lu dul illa ni ki ment lato, boo ko diwoo te illa taxul it da nga def dem. Wala su fekkee illa tax nag ni ki ku soj jël ment lato laal ci bakkanam rek. Xawlaa ni am nañ ci ñaari wax ci dana njot dana ci war ak ñàkk gaa war, uxtu sirat yoo xam ne gàttal ñof na mu diwaan alayhima ñoom ñaar. Wa araam na jamonoy armal ci góor ak jigéen tey bun gëttu bi ko war sin ci lu demee ni gëttu wars. Wa in saaba donte demoon na riixu xet ga, ndax gëttu wars dafa am doole. Aw li dooti ko wala loolu tusngal ni ki say bët dafa am jàngoro ba nga war a tusngalu it, boo ko ca diwee kooku araam na. Wala fi taamin da nga koy def ci ñam lekk ko. Aw lam yàlla wala mu laal gëtt ga waaye gëtt ga ajuwu ko, da ngaa laal gëtt yow mi armal te gëtt ga topp la, bu tee loola araam na. Ila xaaral ndara butéel su det boo xam ne saañeef na ko, mooy butéel bu ñu mëdd, nga laal kaw ga nii dong nga xam ne dara topp lu ci xet, kooku nag moom dara waru ca. Wa mat boo xam ak gëtt gu ñu togg ba xet ga sàlli, boo ko laalee dara waru ca. Wa baax yéen ak ndesiit mi maa ci loo xam ne xam ne iraay mi jëkk armal na, yow da nga doon laal parfum bu xeeñ ba nga armalee xetu parfum ba des ci sa yaram, loolu dara waru ca. Wa musiban ak aji jot min xayrin ci sànni ngelaw, lu la ngelaw sànni moom itam dara waru ci. Aw xayri wala dul ngelaw ni ki loolu doom aadama sànni moom itam yow dara du la ca fekk, waaye nag da nga koy gaaw a dindi. Aw xaluxu kaabatin wala gëttu kaaba ga, da ngaa dem foon kaaba ga li ko raay ak sa loxo, Yàlla dogal xetuk lat ko lañ jën cay def topp la, loolu it dara waru ca. Waaye nag wax xuyrat ànd loof na ko fi nas i yasirihi ci dund lu néewam ci maanaam xaluxu kaaba googu to dégg nga day maanaam ak ndesiit jëkk armal, bu dee lu néew a tànnaloo nañ la dindi ga, waaye nag amaalu la ngelaw sànni wala lu la doomu aadama sànni, loolu da nga koy dindi, néew na wala bari na. Xaluxu kaaba ga ndesit jëkk armal daal lañ la ni bu néewee tànnaloo nañ la dindi ga, bu baree nag war na nga dindi. Waaye lu la doom aadama sànni wala lu la ngelaw sànni, kooka moom da nga koy dindi, néew na wala bari na. Moo tax may waxu tànnloof na ko fi na siri ci dund lu néew ci maanaam xaluuxu kaaba ga ak ndesit la jëkk armal. Waaye wa ilaa ndéem du xaluuxu kaaba ga du ndesit jëkk armal, xanaa day lu la doom aadama sànni wala nit wala ngelaw, ifta daa mu daal di jotu intraxa ndéem yéex na ca dindi ga, kooka moom duñ la ca jéggal lu tuut ak lu néew a ci yam. Lu la nit sànni ak lu la ngelaw sànni dindi rek. Ka tax te tres yi naka muur boppam naay man muy aji nelaw, moom itam boo ko yéexee dindi da nga def njot. Maanaam da ngaa fàtte dem di nelaw ci jamonoy armal muur sa bopp, soo yeewoo gaawal dindi muuraay ga, boo ko gaawee dindi dara du la ca fekk, waaye boo ko yéexee dindi da nga def njot. Wala tuxallaqu deful gëttal kaaba ga ayaamal aji ci fani aji ya. Wa yuqaamu def na taxawal attaaru na jaay ko ci gëtt ya fiyaa ca fani aji minal masaa ci barab bu ñuy wax masaa. Wax boobu yem foofu. Mu ne waxtu daa jotoon ne almulqi aju sànnee gëtt alxillu kër aji yeewiku, yow da ngaa yeewu ko fekk ko armal nga sànni ko lat ko lañ, yow da nga def njot, yow moo mu ko sànni. In lam tal sa mun ndiyam aji armal ji warluwu ko, warlu ga nag mooy nga sànni ko gëtt ba pare mu bañ koo dindi. Bilaa saw min ci lu dul kooral, Boo ko yow mi ko war a defal njotit nag, bu ko wooral koor kenn du ko defal kenn. Wa in lam yajid, ndéem amul moom aji armal ja, maanaam wa in lam yajid, ndéem amul moom aji sànni ja gët. Yow mi sànni gët, amoo loo ko jotale, maanaam mënoo koo leleel, mënoo koo rendilub gàtt. Fal yafta dina jotu almuhrimu aji armal ja, na jotal, na defal njot boppam, wara ja amu dellu waral aji yeeyu ku ja ca kanam, bil aqal ci gën jaa néew ci xaymay gàtt ak nattu ñam. Bu boobaa nag la mu jotoo bu noppee, bu deew ñama wala mu dib gàtt, da nga seet yaaree lu ca gën a néew xayma, yow mi ko sànni woon gëtt nga fayaat ko ko. Mu ne kaan alaxe ni ki neem wat na moom aji yeeyu ko rosoo bopp aji armal, dana ko defal njot. Su amul njot, aji armal ja defal boppam njot, wara ja amu dellu waral ko bil aqal ci gën jaa néew ci xaymay gàtt ak nattu ñam. Waaye in lam yafta ndéem jotoowul bi soomin ci koor, bu fekkee aji armal ji yow ba nga ko sànnee gët dafa jotoo koor, ah kon nag ñàkku ca dara, Yàlla may na la saas, yow itam kon du la doo ko fay dara. Nga ne wa fi dee taani ñaari njot war na alal muhrimi, da ngay xaddam alal muhrimi ci aji armal al mulqi ka daa ji sànnee gët. Yow da ngaa armal, ma armal, nga daal di jël gët sànni ma, yow da nga defal sa bopp njot, defal ma njot. Alal ji ci wax ja gën a lëng fa Ibnu Yunus mu jële ko ci wuti ba. Wa in xalaxa ndeem wat na xillun aji yeewiku muhriman aji armal bis nin ci ndigal lu tukkee ca aji armal ja. Waa ji dafa armal, woo ko yeewi ko ni ko kaay wat ma, fa njot ga alal muhrimi war na aji armal ja. Yow aji armal ji nga xam ne yaa wat lu sa bopp, yow yaay def njot ga. Wa ilaa ndeem aji armal ja digalu ko ko, xanaa aji yeewi ko ja moo dem wat ko rek ci coobareem, fa njot ga alal yi war na aji yeewi ko ja, moo koy fayal, mooy li mu waxoon léegi. Wa in xalaxa ndeem wat na muhrimun aji armal rax sa illin bopp aji yeewiku. Yow da ngaa armal fekk sa doom ju boppam sëq nga wat ko ak amana lele. Mu ne waa jaam Yàlla buy lele af na tun ab duufin lay lele, mooy day duulu xom ba mu fees ak ñam mu sarax miskin. Aw fi di wala njot gu mat sëkk lay def, te mooy day rey gàtt wala mu lel juróom benn miskin. Taawi laa ni am na ñaari jamtan. Nga ne wa af na tun war na duufin ca kanam fi sufrin ci dañal wex alwaay di wenn te laal imaate te lasaadu jege ne dañal lor. Yow daal sa wew yi da ngaa jékki-jékki rek dara sikku ci nga daal di koy lelli, kooku da nga def af na tun ab duufin. Waaye nag wenn we la wax de. Moo ne ka sam ka saarit ni ki genn kawar boo ko daggee ci sa yaram te tey ko af na tun. Aw saaraatin wala kawar yu matul 10 da nga def benn af na tun. Aw xamletin wala wenn teeñ nga rey ko def af na tun benn duufin, ngëbal sa loxo ba mu fees ak pepp nga sarax miskin wala ñam. Aw xamlaatin wala teeñ yu matul 10 moom itam da nga nëb sa loxo ba mu fees ak ñam nga sarax miskin. Wa tariya ak seppi teeñ sànni da nga sarxe af na tun ab duufin. Mu ne ka alqi muri mi nekk watu aji armal limis lii ñeel kemam mu watal ko mawde ijaamatin barabu nàmpatalu. Yow da ngaa armal, ma armal, nga watal ma sama barabu nàmpatal, da nga def af na tun yow mi ko wat. Ilaan yetaqandare boo dëggu ne neef yal xam ne dàqu teeñ, bu la wóoree nag fa nga wat wenn teeñ nekku fa, luy niroog aw luy dund nekku fa, kon nag boo ko watalee it du tax nga def af na tun. Wa tax di bayri ak weteñal gëleemam. Soo fekkee ku yow da ngaa armal sa gëleem am weteñ, weteñ mooy liy taq ci geenu gëleem nga soppi ko, da nga def af na tun. Waaye laakatari alxatin waxuma sànni lu demee nekk aw lay, te mooy loo xam ni wenn xeetu kii la wu nekk ci ndox, bu duggee sa diggante baaraam nga seppi ko sànni du waral af na tun. Aw barkoos wala matt, foofu nag barkoos li mu fi jublu mooy xorondoom. Xorondoom bu fekkee daf laa takkoon nga seppi ko sànni du waral njot, doo def af na tun. Nga ne wal fidyatu njot nag fii maa war na ci lépp loo xam ni yotra foofu def na noppaloo bii ci moom, awi suur wala muy dañal asan lor. Misaalam ka xasi saari bi ni ki wat ay naanu, su fekkee da ngaa wat ay naanu xam nga loolu da lay noppal, da nga def njot. Aw sufrin wala nga dañal we, waaye kooku da nga def njot. Waxat li xam ne ak rey peeñ kasro woo xam ne bari na, boo gisee ñu dañal we te dégg nga day ngir li imaatati la saa mooy we woo xam ne dafa dañ di la xuri, xam nga kooku day metti, boo ko dañalee da ngay def njot gu mat sëkk. Waxat li xam ne ak rey teeñ kasro woo xam ne bari na, boo ko defee da ngay def njot gu mat sëkk. Waxat bin ak réexoo bi ka inaayin ci lu demee ni ki fuddan, da ngay def njot gu mat sëkk. Wayn wuqatan donte ab déneer la woon in kabran de màgge ne déneer ba. Wa mu jadal amaana lu ñu raf leen tàngal ndox, da ngaa tàngal ndox ci yow mi armal sangu ca, ah xam nga ndox boo ko tàngalee day daal di neex ci jamonoy sedd, dindil la yu baree bari, kooku da ngay def njot. Alal Muxtaar ci wax juñ tànnef imaamul xam mu jële ko ci wuute ba. Wa taadat bennoot na njot ga in sànn ndeem jot na al ibaata dagan ga, da ngaa def luy waral njot defati ko. Ah bu boobaa kon it ni ki tey da ngaa laal lat ko lañ yaakaaroon ni wàññiwul dara, dégg nga de, nga laalaat ko, kooku genn njot rek. Aw taada da wala li mu mooju bu xaalee waral njot bi foorin ci gaaw, ni ki da ngaa watu laal lat ko lañ sol yooyu xam dañ koo ñaw, waaye diggante bu gàtt nga ko def, ñun la ah ku armal de yett yi yëpp tere nañ ko ko.
Genn njot rek. Aw na waa wala mu yéene takraara baamu ga, def nga luy waral njot. Walbatiku ni ki wat nga say mustaas, yéene wat sa sikkim, ñu ne la ah loolu dañ koy tere, genn njot. Aw xaddama wala mu jiital saw ba malaan ala saraawil dir caa teg tubay, dangaa jiital malaan jël tubay jëfeete na kaw, du tee genn njot la. Nga ne wa sart wa sart njot philips ci koddaay intifaawun mooy lépp lu ñu mën a jariñoo min xarin ci tàngoor aw bardin wala sedd. Lépp malaan moo xam ne boo ko solee mu fegal law tàngoor wala boo ko solee mu fegal law sedd te du malaanum armal, loolu boo ko defee da nga def njot. Ni ki da ngaa sol sa malaani armal ba noppi wut leneen loo ca teg ngir mu fegal la tàngoor wala sedd, loolu lan wax. Waaye laay na sa waxuma nem summi ne ko makkaanoo ca barab ba, da ngaa sol sa malaanum armal jël leneen teg ci, ñun laa sëñ bi lii kenn du ko def, nga daal di koy summi sànni, dara waru ci. Bu fi salaatin ci yàggaayu julli, ndax boo ca tegee leneen nag malaan moomu doon la fegal sedd wala tàngoor, yàgg na ci sa yaram lu toll na yàggaayu julli, njot dana ca war a ñàkk gaawar xaw naa ni am na ñaari wax. Walam yasam du bakkaaru in faala ñoom jëf na luy waral njot loo su leen ngir ngànt. Waxiya moom njot nag musukun mooy jaamoo bi saatin ci gàtt fa axlaa wala lu gën a kayib gàtt, te mooy nag wala gëléem. Aw itaamu sittati masaakin wala nga leel juróom benn miskin, li kulli ñeel képp mu daani ñaari mudd, kal kafaat ni ki woon ci kafaara. Loolu mooy njot, benn nga reyub gàtt wala nga leel juróom benn miskin, aw siyaamu saat ayam wala mu woor ñetti fan, wala ayaam meneen donte fan meneen ni la, wala mex si dajoo njot googu nag bi samaanin ci jamono aw makkaani wala barab. Ilaan yéen yéen ndare boo yéene na bi sabi ci lu ñuy rendi la alxadiyu addiya fa attaba kooku muy ne ko addi addiyu la, bu ko taxawalee Arafa na ko reye Minan, bu ko taxawul Arafa na ko reye Màkka, fu mu ko reyee ci Màkka wér na. Walaay ci du doy xadaawun añal miskin ya wa asaawun ak reeral leen dong ilam yablux ndéem jotul mu dey na ñaari mut. Waaye bu fekkee añal miskin yi ak reeral leen mat na ñaari mudd, kon it boo wooyee juróom benn miskin jox leen añ ak reer te mu wóor la ni mat na añ baag reer ba ñaari mudd, kon it doy na. Nga ne wa araam na ci jamonoy xarmal ci góor ak jigéen ñëpp aljimaahu booloo wa muqaddamatu ak ñu jiitali booloo. Waaf sa da yàqu na aj ga wat la xam moo xam dafa tey booloo wala dafa juum, dañ da koo réere wala dañu koo forcé, lu ci mën a ay rek bu booloo tàbbee aj ga yàqu na. Kay si daay maniin naka wootal man yu, maanaam boo wootalee man yu fexee nga xalaat man yu ba mu génn ci biir aj gi sa aj yàqu na. Wayin bi na sëriñ donte ci booloo la, in waqaan dem tàbbi na booloo ga xam ne donte ci xool la, wayin bi nasarin donte ci xool la, in waqaan dem tàbbi na booloo googu xam ne wu ko fi jëkk taxawaayu Arafa mutlaqan, moo xam jëf na jëfi aj wala jëful jëfi aj. Boo déggee jëf na jëfi aj mooy def na tawaaful ifaada te tawaaful xudóom, dox Safa ak Marwa, wala jëfagul jëfi aj mooy defagul tawaaful xudóom, doxagul Safa ak Marwa, mu booloo fi jëkk Arafa, kon it ajam yàqu na. Aw ba doo wala gannaaw ba mu taxawee Arafa ba noppi la booloo ga am, boo tey bu booloo foofu ajam yàqu na. In waqaa ndem tàbbi na booloo ga xam ne ifaadati, yow taxaw nga Arafa jotagoo wut wutu lifaada nga booloo fi sa aj yàqu na. Waaqabati yow ma neerin ak jëkk sànni mbalka maq ba ca bisu loj ba, boo fi booloo sa aj yàqu na. Aw qablahu wala jëkk loola, maanaam jëkk sànni mbalka maq ba ca bisu loj ba mooy laylatal Musdalifa, guddi Musdalifa ga moom itam soo fa booloo sa aj yàqu na. Nga ne wa ilaa ndeem booloo ga dafa tàbbi gannaaw seen ca bisu loj ba, bisu loj ba def nga tawaa sànni nga mbalkam aqaba, def nga tawaaful ifaada, jant soogul nga booloo fi, fa adiyun adiya war na ci. Wa ilaa ndeem dafa tàbbi jëkk seen ca gannaaw bisu loj ba, wala bisu loj bi weesu na waaye dafa goo tawaaful ifaada, sànnee goo mbalkam aqaba nga booloo fi, fa adiyun adiya war na ci. Kon da nga naan wa ilaa ndeem dafa tàbbi gannaaw seen ca bisu loj ba, dégg nga de, niki bisu loj baa ngi nii waaye sànnee goo mbalkam, sànni nga mbalkam aqaba, dégg nga de, def nga tawaaful ifaada, jant soogul nga booloo fi, fa adiyun da nga def adiyu. Wa ilaa ndem dafa tàbbi jëkk seen ca gannaaw bisu loj ba, bisu loj bi weesu na waaye sànnee goo mbalkam aqaba, dafa goo tawaaful ifaada nga booloo fi, fa adiyun adiya war na ci. Mu nekk insaanin naka man yu ibtidaa an ci tàmbali. Loolu daal mooy wa ilaa ji, wa ilaa ju jafe firi la nag, waaye da nga naan wa ilaa ndeem dafa tab booloo ga dafa tàbbi gannaaw seen ca bisu loj ba wala mu tàbbi jëkk seen ca gannaaw bisu loj ba, fa adiyun adiya war na ci. Kayn saalin ni ki man yu ibtidaan ci tàmbali, ba nga armalee rek defagoo dara, man yu dikk ci yow ci xalaat, nga xam ne da nga doon xalaat sa jabar rek wala nga jegeñ ko, man yu génn, kooku adiyu faqat. Wayum saa yi ak masiwam, boo masiw ci biir aj gi dong adiyu faqat. Wa xublati ak fonante bu andul ak dara, nga xam ne dara génnul ci yow, adiyu faqat. Wa wuqoo yi ak tàbbik booloo ga ba de sayin gannaaw doxuk mat, gannaaw doxuk umra, gannaaw doxuk Safa ak Marwa fi umrati ci umraam jëkk watu. Yow daal da ngaa armal umra wër Kaaba gi dox Safa ak Marwa, watoogoo booloo fi, da nga def addiyu. Wa ilaa ndeem booloo ga dafa tàbbi ci biir dox ba, fatarat yàqu na umra ga. Umra goo xam ne da nga de maanaam ba nga daataan jeexal doxu Safa ak Marwa ba nga booloo, umra ga day yàqu. Wa wajaba war na ci ñëpp mu kàllaf nag it maawul mufsidi mu mot li jaamu yàllaam gu yàqu. Waaw waaw, moo xam aj la wala xumra, bu xasee yàqu na ko mottali. Wa ilaa ndeem mottaliwu ko,
Foo moom armal boobu, foo moom maanaam armal bu yàqu boobu, Ali mu ngi ci kaw baatam de, du ko wàcc. Ba tax na wayin ahrama, donte armaloon na, dégg nga de, geneen aj, maanaam jublu ca fay, nee na lam yàqadu tabi xadaaw ak fayam ilaa fi saat ndara ci atum ñetteel ma. Da ngaa aj ren mu yàqu, nga war koo mottali, mottali woo ko, déwén jot nga ñëw armal fay ko. Fay googee la ñuy def mu dig mottali, déwén ji da ngay ñëw fay si waat. Wa fawriyatul xadaaya war na ko gaaw a fay, wa in tatawwan donte ajug coobare la. Waaw waaw, su fekkee daal da ngaa aj mu yàqu, war na nga ko gaaw fay, donte ajug coobare nga aj mu yàqu, da nga koy mottali, da nga koy fay. Wa xadaaw xadaay war na ko fay fay. Wa naaru adin war na ko loj addiyu fi xadaay ca fay sëga. Wa taadat bennoot na addiyu ma in takara ndeem baamu na li nisaa yi ñeel jigéen. Waaw waaw, da ngaa sëy ak sa jabar, sa aj yàqu, nga dellu sëyaat ak moom, du tee mel ni addiyu rek ngay def. Waaye bi xilaaf si lu naa rëbb, da ngaa rëbb rëbbati, rab wu nekk da nga koy fay. Wa fidatin ak njot, da ngaa def li waral njot tey def ko suba, ñaari njot ngay def. Nga ne waa caat doyet na addiyu ma in ajala ndeew gaaya ne ko fa muy mot lee jëkk fay. Yow daal addiyu mi tey aj mo addiyu aj googu nga xam ni dégg nga day dafa yàqu, nga war koo mottali, war koo fay. Soo ko gaayee fii ngay mottalee aj gi jëkk nga di ko fay si dana doy. Nga ne wa salaasun war na ñetti addiyu in afsada ndeem yàqoon na aj ga fekk xaari nan muy aji lënkale, su ma faatoo topp faat taxawaayu arafa, waxadaa mu fay ko xaari muy aji lënkale ke tor. Xam nga aj gi ñeenti addiyu la, ndax boo armalee xiraan benn addiyu la, taxawaayu arafa faat la muy ñaari addiyu, sa aj yàqu muy ñetti addiyu, boo ko war a fay si da ngay xiraan muy ñeenti addiyu, jéggal nañ la menn mi, waaye nga def ñett. Moo tax da nga naan wasalaatun war na ñetti addiyu in afsada ndeem yàqu na aj ga fekk xaar nañ muy aji xiraan, dafa armal xiraan aj ga yàqu tegu ca, armal xiraan addiyu, aj gu yàqu ñëw di addiyu, su ma faatoo topp taxawaayu arafa faat ko muy addiyu, waxadaa mu fay ko xaar nañ muy aji lënkale ke tor muy ñeenti addiyu, ñu jéggal la mel ni nga def ñett yi. Dama ne wa ilaa ndeem booloo ga dafa tàbbi ginnaaw seen ca bisu loj ba, wala mu tàbbi jëkk seen ca ginnaaw bisu loj ba, fa addiyun addiya war na ci, wa umratun ak umra yeewi ko. In waqaa ndeem tàbbi na booloo ga qabla rakkaat ay tawaaf jëkk ñaar rakk ay tawaaf, ndeem ba nga xamee ni ba ngay booloo julleegoo ñaar rakk ay tawaaf, kon da nga ca teg umra yeewi ko ba noppee, ba da nga def addiyu ba pare def umra yeewi ko. Way jaaju mu kayit war na ko ajal ndaw suñu forcé, way nakkaat donte sëyoon na moom ndaw sa xayruhu ak geneen góor. Da ngaa forcé sa jabar sëy ak moom yàq ajam, donte ndaw si tàggoo woon naa yow, bu déwénee yaa koy joxaat paas mu aji. Waale xaa war na ndaw sa mu ajali boppam in ahdama ndeem ñàkk na góor ga, ndax ajam gu yàqu googu da nga koy war na moom mu ajali boppam. Bu ko defee war a jaat mu dellu alayhi waral jëkkër ja yàqoon ajam kal mutaxaddimi naka dellu gënu jiitu loon ci buntub lale, te mooy la mu fare woon ci ajug daaw ga ak paasu Màkka lu ci gën a néew loolu nga koy fay mu dem fayiwaat. Wa faaraxa teqalikoot na moom man ndaw sa nga xam ni afsada yàq na jëkkëram maahu ànd ak moom. Ji góor goo xam ne da ngaa yàq sa aju jabar des na leen teqale min ihraami jamonoy armal bi taali ba ci yooyu kom. Wala yaraaha deful sàmmonteeg samanu ihraami jamonoy armal ga, maanaam ajug daaw gu yàqu ga doone woon maa ngi ko armaloon ca 18 fan ca tabaski wa. Déedéet, aj gu daal bu yàqoo bu déwénee nga di ko fay si, bu la neexee doo seet jamonoy armal ja nga armaloon daaw, fayal rek. Waaye nag bi xilaafi mi xaatin loolu naa miixa ma mu armale woon daaw moom des na ko seet. Aj gu yàqu ga boo ko armalee ca Juhfa ren boo koy fay na nga armale waat Juhfa. In suri andeem yoona def na ci moom